أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يوم عرفة بلسس يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. ولا لعين لسوى يمت برا بما على سهر يدوم دبرا. مع تواجه المكاري ليا باخ غبا بذكره وهو ليا. عنه رضيت وهو عني راضي بلا مكاري ولا أمراض. رد لغير جهتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا. فرا لغير جهة اللهين يسوقه لغيرنا المهين. هديتي من الإله والنبي كليتي زفت وزفت نبي. توفيق هاد خده إرهام خدب ديالي من لهن بهام. بدت لي اليوم برب عيب أعاذني ممن قلوا وقيب. لا يتوجه لنا ومتعب هني معت مكاري وتعب. سعادتي بغير ما وإن كتبت وكوني العبد القديم قد ثبت. سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Mbokki jullit yi, gannaaw ba musuloo seytaane, tudd màgg suñu borom gi, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaanal suñu sëriñ Seex Ahmadu Bamba Xadimul Mustafa, yàlla na borom bi doole yeesal yërmandeem ci moom. Gannaaw ba ñu ngi nuyu bépp jullit buy dégg kàddu gi, di lay ñaanal li ñuy ñaanal suñu bopp, muy jaame àdduna ju àllaaxira, yàlla na ko yàlla boole defal barke Cheikhul Xadim. Ku gis jotaay bi xam ni bis bu màgg ñëw na, muy bisu ànd sargal Serigne Touba ngir jaajëfal ko ci lépp lum ñu defal. Kon bu ko defee rek mu war a doon ci taxawaayu kenn ci suñu jëwriñ di Serigne Souleymane Sow, ñu war ko ànd nag muy bisu talaata bi, àllarba bii di ñëw incha allah, mu war a amee fii ci Kawsara Fall bu ñëwee ci troisième point bi. Kon ci wàllu bis bi danañ ko xëyee ak i bernde, waaye bu ñu demee ba ci tàkkusaan nag ci la jëmmi programme bi di tàmbali. Buñ tuddee rek ni programme bi ku ci mel ni Serigne Gana Messere dana taxaw ci wàllu waxtaan wi, kon loolu dafay daal di doy sëkk ni programme bu mag la, ndax bis bi yàgg naa am. Kon nag ñu ngi ñaan yàlla na ci suñu borom yeggal ak jàmm barke Cheikhul Khadim. Buñ jigee ci wàllum njàng mi, ku ci mel ni Serigne Khadim Kebe dina fa barkeelu, muy jàngkat bu mag boobu. Buñ ca noppee it Serigne Gora Touré dina fa barkeelu incha allah. Bu dee ci wàllu kuréel yi ak yaatu na lool, waaye danañ ci tudd lu ci mel ni kuréel waa Kër Borom Touba. Buñ ko tuddee rek mu yóbbaale mboolem kuréel yi fa war a barkeelu. Kon loolu mooy bis bi incha allah ñu war koo dëgmal muy àllarba bii di ñëw. Kon bu ko defee rek mu war a doon le 30 incha allah ci weeru tubaab bi.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ñun duñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu xaq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Serigne Saliou Touré mi nga xam ni moo fi nekkal xalifa général de Cheikh Mamadou Mountakha fii ci Thiès. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu tegal ci mboolem murid yëpp ak jullit yëpp nekk biir Thiès. Waaye di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi ñu toogal monsieur Abibal, alhamdulilah, di ko ñaan suñu borom mu yàggal ko suñu kanam. Waaye di nuyu bu baax suñu jëwriñ yi fi nekk yëpp, ku ci mel ni Sëñ Sulay Man Sow ak sëñ Yaatma Jaxate ak mboolem kàngam yi ñuy toogal yëpp. Bu ngeen gisee jotaay bi nag xam ni bis moo xew, comme ni ko sëñ Mouhamed waxee, muy bis bu mag, bis bu ñu yàgg a def, te sëñ Souleymane Sow ñu xam ko Waa Thiès yëpp xam ko wala waa Sénégal, mu di ko taxawee, muy bis bi nga xam da ci sant Sëñ Tuubaa. Bis boobu nag mi ngi ci woo mbooleem jullit yëpp, ndax Sëñ Tuubaa kat képp kuñ ci ku ñu woo ci moom da ngaa war a teew, ndax boo ko yëgee ak boo ko yëgul jëfal na la. Kon nag buñ la woowee ci bis boo xam dañ ko cee sant, da ngaa war a gaawantu lool ngir teew ci bis boobu. Kon ñu ngi ci woo mbooleem jullit yëpp, rawatina taalibe yi. Bis bi ni ñu ko waxee léegi, programme bi dina tàmbale bu ñu xëyee ci suba gi, dinañ jàng alxuraan. Alxuraan ji nag tàmbali nañ ko, waaye boobaa dañuy mottali rek, ndax lim yu baree bari jàng na ko ca kaami alxuraan. Kon bu ñu xëyee incha allahu dinañ ànd ak daari Nuurullah ci njiital Cheikh Ibrahima alhamdulilah, mu ñëw taxawee kaamil ba daat koy xatmu. Waaye nag ñu bàyyi xel ne da ci ñaanal ay ñaari waajuram. Kon mel na ni bisub ñaan la. Buñ noppee ci alxuraan ja ba waxtu tisbaar dinañ bernde. Buñ ci jógee nag ca ngoon ga ci lañu bëgg a tàmbali njàngum xasida gi. Ni ko Mouhamed waxee léegi nag, kuréel waa Kër Borom Tuubaa la ñuy tudd ci njàngum xasida gi, ñoom ñoo koy taxawee. Buñ demee ba ca buñ julligee ba noppi, bëgg nañ Sëñ Gana Messere mi nga xam ni waxtaankat bu mag boobu mooy ñëw waxtaanal ci Sëñ Tuubaa, fàttali ñu Sëñ Tuubaa ci bis boobu nga xam ne dañ ci sant Sëñ Tuubaa. Buñ ca jógee, Sëñ Góora Touré mi nga xam ne it wëllëreem la moo ko daan taxawee, moom it mooy taxawu bis boobu, gannaaw ba Sëñ Xaadim Kebe ak Sëñ Mortala Samb. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di woo ci bis boobu, ndax it kenn ku ci nekk bisam la am. Te it képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, xamal ni kàddu gi ñuy wax ak yow mooy sa carte invitation. Mënuñoo dugg ci kër ku nekk jox la, waaye boo nu seetaanee baa ñu déglu rek, xamal ne ñëw nañ ba ci yow, yëgal la ko, bëgg nga teew ca, ñu ànd sant nu Sëñ Tuubaa. Kon nag ñoo ngi yemal foofu suñu kàddu, di jox jëwriñ Yaat ma moom mi nga xam ne mooy wax ci wàllu xidma ak li ci aju.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante sunu borom, di sant Serigne Touba, di ñaanal sunu Serigne Cheikh Abdallah, alhamdulillah, sunu borom yeesal yërmandeem, waaye di ñaanal sunu Serigne Cheikh Abdallah, alhamdulillah, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér ci barkeb Serigne Touba. Waaye noonu la ñuy ñaanalee sunu Serigne Cheikh Mouhamadan Mbacké mi nga xam ni ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, mi nga xam ne jàmbaari lislaam la. Tey buñ demee ba bis bi toll fii rek, ginnaaw Yàlla moom moo ci jàpp. Di sargalaat bu baax a baax ki nga xam ni moom mooy taxawal bis bi di Serigne Souleymane Sow, waaye di ñaanal mbooloom koo xam ne rek yaa ngi dégg sunu kaddu, waaye nag di fàttali bis bi doon la 30, muy àllarba bii di ñëw, incha allahu rabbi, dañ koy xëyee jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Kon bu ko defee ñoo ngi woo su mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye ñi nga xam ni danoo bokk ak ñun ci wàllu xitma, nga xam ni liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg, di ci jiital Serigne Bisaan Saw, Serigne Paata Ndiaye, Serigne Adama Ngom, Serigne Serif Ndiaye jëwrin, ak mbooloom koo xam ne rek kàngam nga ci biir daara ji, ñoo ngi la koy yaatal bu baax a baax, di leen wax ni rek incha allahu rabbi ñun moom sunub liggéey talaata lay tàmbale. Kon ñoo ngi woo ñëpp rek talaata ci tàkkusaan kër Souleymane Sow, lépp luñ fay def rek liggéey bi tàmbale incha allahu rabbi. Kon bu ko defee rek foofu la ñu yemale sunu kàddu, waaye ñoo ngi woo mbooloom waa Kawsara Fall gépp rek, rawatina daahira waa kër borom Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mourtada jàmbaari lislaam, sunu borom dolli yërmandeem ci barkeb Seexul Xaddim. Kon bu ko defee rek ki nuy jox mooy jëwrinu daahira waa kër borom Touba, nga xam ni moom la Yàlla dogal mu topp ci Serigne Abdoulahi Bey. Kon moom la ñuy jox mooy Serigne Modou, alhamdulillah, jàmbaari alxuraan. Kon sëñ Modou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen jéggalu, di leen jéggal, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal, di jiite ci nuyu beeg ziar bi sunu sëriñ xalifa général Sëriñ Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, waaye di nuyu Sëriñ Saliou Touré mu ngi xam ne moo ko nekkal fii ci Thiès, waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu waajur sëñ Habibullah, alhamdulilah, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. Comme ni ko mbokki taalibe yi jiitu waxee, muy bis boobu nga xam ni Sëriñ Souleymane Sow moo koy taxawu, di ci ñaanal waajuram, waaye di ci sant Serigne Touba, mu war a nekk la 30 incha allah, àllarba bii di ñëw. Kon ni mu ko waxee rek, di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, képp koo xam daal mos na laa teewal sa bis, donte benn une minute dafa des, mi ngi la koy yëgal, di ci sàkku sa teewaay. Comme ni ko sëñ Mor waxee ci programme bi rek, noonu lañ ko fas yéenee doxalee. Bu ñu xëyee suba jàng alxuraan, gontu jàng xasida, tàmbalee ko ci kuréel yi ni mu ko waxee, ak ànd ceeg sëñ Gana Messere ci waxtaan wi, ak sëriñ Xaadim Kebe ak sëñ Góora ak sëñ Mourtala Sàmm. Kon bis bi daal mi ngi noonu. Ñun waa Kawsara Fall yëpp, waa Thiès, nañu xam ni bis bi suñu bisa, nañ ko taxawu, Te fexe teel a ñëw incha allah tàkkusaan rek ñu jëm a tàmbali liggéey bi, bu ko fee daa koy jëmale ba fu guddi ga yam rek incha allah. Kon ñi ngi koy yëgal mbokki jullit yëpp, di ko yëgal mbokki taalibe yëpp, ñu àndandoo ci bis boobu sant Serigne Touba, waaye ñaanal ci waajur yooyu nga xam ne sunu borom dogal nañu jiitu ji, ak bépp jullit boo xam ne mi ngi barsàq, ñaan sunu borom nangu ñaani, ñaan sunu Serigne Touba nangu ñu sunu liggéey ci barke Seexul Xaddim.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jaarale nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy rotale ci Serigne Amdi Modou Mbend Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye noonu lañ koy rotale ci sunu sang bu tedd ba di Cheikh Mahmoudan Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, wàcc si ko ci sunu sëriñ bi nga xam ni suñ borom boole nañu ak moom, muy sëriñ Abibulahi alhamdulilah, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Mel ne ni ko bokki jullit yëpp waxe te ñu ànd ak ñooñ ci liggéey bi, ku ne xam na ni bis bi nga xamante ni dañ ci daan sant ku tedd ka te mooy Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ren nag muy sunu 20eelu at ci ren ji ñu ko koy def. Yàlla dogal na bis bi ku ne xam na cosaanam ci njàmbur ga nga xam ni fa la ñu jóge, fa lañ ko daan defee, ba Yàlla dogal ci ndigalal Sëriñ Habibullahi alhamdulilah ñu ñëw tab di ko defee fii ci Thiès. Kon day mel ne bis bi bisu waa kër borom Touba yépp la, waaye bisu waa Thiès yépp la. Sabab bi nag mooy ne ren li tax ñu gën koo yaatal mooy ku ne xam na ni dañ ciy fas yéene am yéene delloo njukkal Sëñ Tuubaa mu tedd ma. Kon bis bi bis la boo xamante ni dañ koy fàttali ñëpp te di ko soññ ñëpp, waaye di ko soññ mboolem koo xamante ni dañoo àndoon ak yow di liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye di ko soññ mboolem koo xamante ni si sa bët bi wala sa xol bi xemmem nga ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji wala bëgg nga ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji, ñoo ngi lay xamal ni bis la boo xamante ni daal ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax, di sàkku tamit bu baax a baax seen teewaay ci mboolem koo xamante ni yaa ngi ñuy dégg. Waaye daayira yi nga xamante ni tamit suñ borom dañoo booleeg ñooñ, buñ ci jiitalee daayira waa kër borom Tuubaa rek day mel ne dafa yóbbaale mboolem daayira booy dégg. Waaye it dañ ciy toftal ñenn te nga xam suñ borom dafa dogal ñu cosaanoo ak ñooñ, nekk ak ñooñ ci mbooloom ñu wax dëgg Yàlla fii ci Thiès, muy daayira sopp Serigne Saliou, nga xam ni ba ñu dalee def bis bi ba tey dañ koo ànd ak ñooñ. Waaye it di ci toftal mbooloo mi nga xam ne suñ borom dañoo booleeg ñooñ, muy daayira bi nga xamante ni si mooy daayira Nooru Daara ni ñu nekk ak ñooñ ca marché ba ci njiital Serigne Cheikh Mandoumbe, suñ ko ci tuddee rek Serigne Moustapha Thian, Serigne Pape Sall ak Serigne Samba Ndiaye ak mboolem ñun àndal dinañ leen fàttali bis bi. Waaye it noonu lañ koy rotale ci fédération bi nga xamante ni dañoo seq ak ñooñ liggéey, seq ak ñooñ daayira bi ca marché ba, muy fédération bi nga xam moo ëmb 12 daayira ci ndigalal Baye Saliou Gueye ak Serigne Sidat ak Serigne As. Ñu ngi leen di fàttali bis bi te di wax ni bis bi daal mboolem koo xam yaa ngi gis suñu jëmm ji na nga xam ni mooy suñu leetar ci yow, ndax bëgguñoo sonal kenn, dañoo bëgg képp koo xamante ni yaa ngi ñëw ci bis bi daal nga xam ni ngir Yàlla dong nga tax ñu woola ci. Waaye képp kuy ñëwit ñi ngi sàkku ci ni nga xam ni noonu la ñu bëggee bis bi, ndax it damay wax ni ki woo nit ñi ba nu ñëw war nga leen a jox mbaa nga wax leen, te bis bi kat lenn dong lañ ko defee mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ji dong leen ciy sant. Kon ñi ngi sàkku bu baax a baax mbooleem ku ñuy dégg, mbooleem ku ñuy dégg tey dégg suñu kàddu rek, ñi ngi lay xamal ni sàkku nañ képp kuy ñëw soo mënee jàng alxuraan mbaa nga mën a jàng xasida mbaa nga mën a sikkar, loolu rek mooy suñu itte ci bis bi. Mboolem lu ñu waay mën di jox te defaloo ñu lii, defaloo ñu lu ñu gënal. Bis bi daal lenn dong lañ ci sàkku mooy liggéey la ko Sëñ Tuubaa te jëmm Yàlla ji dong tax. Kon nag ñi ngi koy fàttali mboolem kuy dégg suñu kàddu, Kawsara Faal gi nga xamante ni moom la ñu dëkk, mboolem kër goo xamante ni yaa ngi gis suñu jëmm wala yaa ngi dégg kàddu gi, na nga xam ni suñu yéene daal mooy bu ñu sañoon kër gu nekk ñu dugg fa. Waaye nag xëy na matadik doomu aadama ak it ñàkk loo xamante ni si jumtukaay goo xam dinañ mën a àgg ci ñëpp. Waaye mboolem ku gis suñu kàddu na nga xam ni yëgal nañ la ko. Ñi ngi ñaan daal mboolem ku dib daayira ak mboolem kuy dégg suñu kàddu, mboolem kuréel làmp gépp tamit ñi ngi leen koy soññ nii ko seen yaat ma waxee, di sàkku bu baax a baax waa kër Cheikh Abdallah alhamdulilah gi nga xam ne amuñu lu dul ñooñ, ndax suñu borom danoo booleeg ñooñ, ñi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Ndax it bis bi damay wax ni lu mu rëy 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 kër Cheikh Abdallah alhamdulilah la cosaanoo, loolu moom suñ borom rek lañ koy seereel. Kon nag ñi nga xam le ni sàkku nañ bu baax a baax seen teewaay bu baax a baax, sàkku nañ ci tamit seenu ñaan. Kon ñi ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi di jox sunu sëriñ, sunu kilifa sëriñ Habibullahi alhamdulilah, su ko defee mu ñaanal nu ba ñu àgg ci ak jàmm. Le 30 lay doon, ñi ngi fàttali ñëpp incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, Ñoo ngi leen di ziyaare, ñoo ngi leen di balu àq te di leen baal àq, ñoo ngi leen di ñaanal li ñuy ñaanal suñu bopp, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Yàlla na nu ko Yàlla boole defal ci barke Alxuraanul Karim. Ñuy dollee sant Yàlla bu baax di bis bi ñuy waajal, di bis boo xamante ni nii Souleymane Sow moo koy taxawal fii ci Kawsara, di ci ñaanal ay waajuram, waaye di ci njukkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon nag bis boobu day mel ni bisu jullit yépp la, rawatina bisu Kawsara Faal, rawatina bisu waa kër borom Tuubaa, rawatina bisu daaray Nuurullah di njabootu Cheikh Abdallah. Alhamdulillah. Kon ñu ngi ci woo jullit yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fépp fu waay nekk rek tey dégg sunu kàddu, ñu ngi lay woo bis bi nga xam ne wuutale woon ko sunu bisu bopp. Ndax Souleymane kat bis bu ñu am bu ne taxawu nañu taxaw gu mat sëkk, donte mënuñu lim ni defal nag, waaye dinañ def li nu man incha rabbi. Kon noo ngi ñaan bis bi Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam lu kawe sunu njort ci barke borom Touba. Ñu ngi ciy woo kilifa yëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xamante ni kii rek mas nañoo teew ci sa bis, wa ilaa Souleymane mas a teew sa bis, ñoo ngi lay woo ci bis bi, xam ni wuutale wuñ ko sunu bisu bopp. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngeen jëf mbokk yi, gannaaw ba kàddu yooyu yëpp daanoo, muy kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm, lépp delluwaat ci sant sëriñ bi, comme noonu ko waykat ba waxee ni Ahmadou Bamba abul morom, ku dib murit mooy sa borom, nangooy li gën jox ko li mu moom, boole dëggal te gëm li nu doon. Ahmadou Bamba sagal nanu, Ahmadou Bamba rawal nanu, Ahmadou Bamba laabal nanu, sant na la tawar nanu. Kon nag looloo waral bis bi jug di bisu sant ak bisu ñaan, incha Allah ñu war koo amale fii ci Kawsara Fall, mu war a dëppoog mercredi le 30 mars bii ñu nekk, incha Allah. Ñu ngi koy defee fii ci Kawsara. Képp ku weesu station bi, booy mel ni luy jëm raay ba, boo ñëwee ba ci troisième pont, foofu la bis bi amee, incha Allah. Ci bis bi nag ñu ngi ci woo waa association ATET, di mboolem animateurs yi nekk ci Thiès, si di jiital Serigne Maguette Gueye, waaye di ci woo it waa association Baskat yi ci njiital Serigne Mamadou Seck bu waa Subaan Dékko. Kon ñu ngi koy yëgal mboolem jullit, tey ñaan yàlla na ci suñu borom yeggale ak jàmm te lépp dëppoo ngërëma sëriñ bi, barke Cheikhul Khadim.